Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyu leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi ñu door ko nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Jàppale ni Ordre national yu expert yi fii ci réew bu Sénégal, ñoom ñooñe nag ñoom ñooy sàkku ci président bi nga xam ne nag moom moo fi nekk, moom président Bassirou Diomaye Faye, mu daal di xoolaat yenn ci ay réformes mu jëm ci dispositif fiscal bi, ndax jàpp nañ ne nag lu ni mel war nañ cee mën a joyanti lu bari. Bu ko defee ñoom ñu mën cee jotee. Lu soxal itam wàllu impôt bi bokk na ci seen ab jotaay wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci teewaay ko jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew mi, moom Ousmane Diagne. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Mohamed Dieye, moom mooy njiit bu boobule Ordre national yu experts yi fii ci Sénégal. Ndeye Mati Dieng moom moo taataan ay kàddoom.
Sunu autorités yu bees yi dinañu xayma sunu fiscalité, sunu l'impôt ci de manière générale. Donc ñun dañuy joxe sunu xalaat ci point boo xam ne nii pour ñun dafa sensible, mooy exonération yi, maanaam li ñuy woyefal impôt. Est-ce que ni ñu koy defee baax na? Est-ce que état bi li mu doon rechercher bay joxe incitation yooyu, est-ce que état bi jot na si? Est-ce que ñun contribuable yi ñu ngi si gis suñu bopp? Lan lañ ci xalaat? Donc dan ni bala ñuy bàyyi état bi mu jël ay mesures yoo xam ni saytuwul xalaatu ñi nga xam ni ñooy acteurs principaux yi, ñun dañuy jël les devants, réfléchir, luñ fi tënk jël ko jox leen ko. Li may wax mooy benn fan sax, 2 fan doy pour réfléchir ci thème bu am importance boobu, mais dañuy teg ay jéego rek, dañ naan voilà, ñun commencé nañu kat. Donc bu ñuy approfondir, bu ñuy gën a gën a gën a xóotal, ñun ñu ngi fii te am nañu ay pexe, am nañu ay xalaat yoo xam ne nii buñ ko joxee suñu autorités yi, xëy na fi ñuy jëm dina gën a dina gën.
Dispositif bi baax na, ndax am na luñ ci war a réformer yooyu?
Comme ni ñu wax, dispositif moom day am, dina am lu baax, dina am safaan. Am na lu ci baax, parce que état bi bu nee man léegi au lieu may jël ay textes à gauche, à droite, comme ni ñu ko gisee woon, damay jël lépp def ko ci benn texte. Comme ça ku si bëgg profiter rek dem ci texte boobu, doo nekk di seet di kii. Loolu peut-être côté boobu baax na, mais côté bi ñu gis moo ñu war a xoolaat mooy bu ñu joxee ay incitation ba pare, dañu war a xool, dañu war a évaluer d'abord contribuable bi ñu ko jox, est-ce que engagement yi mu jëloon, surtout surtout en termes de création.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door la jotaayu xibaar. Jàpp leen lim bi 36 ci ay milliards la gouvernement bu Sénégal war a jox organisation mutualiste yi. Jàpp leen ne itam bor boobee itam am na lenn ci ay njeexital yoo xamante ni def na ko jëm ci payooru personnel bi, lu soxal itam yenn ci ay engagement yoo xamante ni nag du ñu mën a dëppoo ak loole. Ndax mbir mu ni mel bëgg nañ itam njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, yëraat décret yi nga xam ne ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, moom moo ko xaatimoon. Ndaje wi ñu doon amal ñoom itam, ñu teelu reportage bi nga xam ne Ousmane Dem moom la ci amal.
Jamono yi jafe-jafe yu métti la mutuelle de santé communautaire yu Sénégal di jànkuwanteel.
Depuis 2017 desel nañu xaalis ba 2022, 2018, 2019, 2020 ak 2022, état versé wul dara lu jëm ci bourse yi. Mboolem loola bu ñu ko boole dem na ci 30 milliards ak juróom benn. Moo tax mutuelle yi soox tey jii am jafe-jafe. Ñu bëgg a xamal askan wi ne bu ngeen amee jafe-jafe mënu leen faju, du ci mutuelle yi.
Ñi si gën a loru bokk na si ñi leen di liggéeyal.
Ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mutuelle yi, génne nañ suñuy jafe-jafe, mais jafe-jafe bi ci gën a fës te nga xam ne vraiment c'est dafa nekk loo xam ne c'est vital, mooy retardu salaire yi nga xam ne constaté nañ ko ci personnel bi.
Beneen jafe-jafe bi ñu am mooy décret bi président Macky Sall signé woon laata muy dem.
Dafa fekk nag le 27 mars président bi fi nekkoon signé benn décret. Ba mu toogee bay dem doog a signé décret bu bees bu jëm ci agence bi, changé agence bi tur wi, mais yemu ci changé ndombo tànk yi ñuy jox agence bi. Tey mu dem ba décret boobu boo ko parcourir gisoo fa fenn fu ñu mentionné mutuelle de santé.
Li ni mel moo tax ñuy sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye ngir mu abrogé boobule décret.
Décret boobu méngoowul ak li projet bu président Diomaye teg. Pour ñun loolu la ñu gis. Moo tax ñuy laaj président na xoolaat décret boobu ba ko mënee abrégé, maanaam mu faase ko, te ñu toogaat bokk xalaat ba tëral ni couverture sanitaire universelle bi mu bëgg te mu génne ligne yi ci ëpp doole, Ba ñu bokk waxtaan ci, tëral ko, wax nu mu war a doxee ak ban organe moo ko war a liggéey.
Ñu amoon projet bu am solo jëm ci gën a ñoŋal lii di protection sociale. Organisation mutualiste yi di sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye ngir mu gunge leen si.
Aywa, ñeneen itam ñoo xamante ni lu ñu mel la ñuy sàqu. Wax naa leen ne bàq wi tooy na fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Kédougou ak lu ko wër. Mel na ni nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllug mbay mi ci la jamono, seen xel mënees naa dal, waaye yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni am nañu ko, maanaam buñ ci nuppee ana fan la ñuy denc, ak itam leneen loo xamante ni daal nañ ci wax ruqe ga nga xam ne itam yenn ci ay zone ruqe na ko. Commission bi nga xam ne nag moom moo war a dalal mbir mu ni mel bokk na ci seen ay joytu. Ibrahima Jabaxate.
Ak cumul bu tolloo ci 167,9 millimètres ci 17 fan ci taw, mun nañ jàpp ne nawet gi door na bu baax a baax fii ci région bi. Ci biir département bu Kédougou, poste pluviométrique yi ñuy topp yépp excédentaire, rawatina nag bu Fongolimbi bu ëppale ci 115,2 millimètres.
Soo xoolee ak par rapport daaw, daaw ñu yoon am 84,9 millimètres. Donc soo xoolee, ça veut dire que on a un excédent ci trois postes yëpp, plus 44,7 au niveau de Kédougou par rapport ak daaw et plus 24,6 millimètres ci poste bu Bandafassi et 115,2 millimètres au niveau de poste bu Fongolimbi.
Ci mise en place jiw yi ak engrais gi, gerte gi la ñu gën a joxe ci jiw yi ñuy seddali fii ci diwaanu Kédougou. Waaye ci benn ci jafe-jafe yi commission yi jànkonteel mooy ñàkku magasin de stockage yi ak tamit inaccessibilité yenn ci diwaan yi ci nawet gi.
Donc soo xoolee lu joxe bi aussi tàmbali na, ñuy ak 82,8 % boo xam ne en tout cas taux boobu la ñu am ci session mooy gerte bi. Après am na aussi jiw espèces diverses yi, mooy maïs bi, fonio, sorgho ak ceeb. Donc jafe-jafe bu ñu am mooy mise en place, surtout problème de magasin de stockage, surtout au niveau de Kédougou commune, parce que Kédougou stock bi yëpp fii lay transiter.
Bu ñu seetloo xataay magasin de stockage yi ak yeexaay yi ñu nemmeeku ci session intrant yi, war nañu uti yeneen i pexe pour gën a aar jiw yi ak intrant yi ñuy joxe andoo ci ñaari magasin yu tuuti yi nekk fii ci commune bu Kédougou.
Aywa, ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di coppiteeg jaww ji, yenn ci ay njeexital yoo xamante ni daal dina koy am, rawatina bët gànnaar bu réew bu Sénégal fu ñu naan Gànjol. Ab taxaw seetlu la woo xamante ni nag Enda Énergie moom moo ko amal. Gox boobee jàppale ne bëri na ci ak suuf soo xamante ni ña yëngu ci wàllu mbay wan nañu ko ginnaaw, ndax itam xorom sa nga xam ne nag moom moo leen sonal. Tax na itam aw projet woo xamante ni daal nañ koy teg ngir dabe lépp loo xamante ni ñoom ñooñee nag wanoon nañu ko ginnaaw. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Omar Cissé, moom moo lango boobu le projet. Ousseynou Diop moo taataan ay kàddoom.
Ñu ngi ci waxtaan tey moo di gëstu bu ñu defoon lëkkaloo ci ak benn kuréel gu nekk fële ca Tugal, ñu koy tudde Institut de l'environnement de Stockholm. Mu nga xam ne li ko taxoon a jóg moo doon ñu xayma li nga xam ne mooy besoin yi, mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëgg yi ci wàllu financement ci ñi yàqule te changement climatique waral ko. Loolu nag biñ ko xayma ci 12 commune la, Yàlla def juróomi ci fekk côté Saint-Louis, maanaam Gandiol fi la féete. Muy loolu nag ci commune Ndiébène Gandiol fi la gën a jege dayoo, ndax foofu ñu ngi ci 753 hectares yoo xamante ni yu ñu cartographié ci étude boobu, yoo xam ne foofa gas rek ndox mi dafay am xorom. Donc solution bi mooy nga ba tool ba ndax amoo ndox, wala nga dem defi transfert, jëlee ndox fu sori indi ko ci ay tuyau di ko mën a jëfandikoo, te loolu dafa laaj ay investissement yu xaw a diis. La xalaat ci et surtout ut ci ay saafara. Mais avant loolu am na également dëkk yu disparaître fu mel ni Dun Baba Dieye, Kër Bernard. Dëkk yooyu tey li amoon ci brèche boobu ñu ubbi woon en 2004 tax na dëkk yi disparaître définitivement.
Législative française, 30 fan ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk jëm 7 fan ci weeru juillet wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Jàppale ne nag candidate bu majorité bi jëm ci juróom-ñeenteel bi circonscription mi ngi woon fii ci nga xam ne nag moom moo di ci Ndakaaru ngir rek daal di amal yenn ci ay doxub nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo tekki ay kàddoom ci kàddu ki kàllaamay Kocc, moom Dieynaba Diallo, la mu xamle moom moo di nag ci la jamono la ñu gën a war a mën a noppi ngir bàyyi leen xel bu baax a baax. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Gis ngeen lu xew temps yële passé, élection européenne yi nga xam ni majorité bi perte nañ ko.
Ñan ñoo ko gagné? Muy ñu ñuy wax extrême droite ak extrême gauche. Loolu nag danger buy guetter la France. Dañu war a yeewu, yeewu ñun ñëpp, takku, mën a voter, voter massivement, bàyyi abstention bi. Léegi damay ñëwaat ci suñu candidate bi. Candidate bu ñëw bi tey mu ngi tudd Samira Djouadi. Moom rek mooy candidate majorité présidentielle. Moom la ñu choisir, moom le président de la République Emmanuel Macron teg fii pour ñu mën a ko jàppale pour ñun neuvième circonscription. Maa ngi fàttali, neuvième circonscription mu ngi regroupé 10 pays ak 6. Sénégal ci la bokk. Donc man maa ngi def appel ñëpp pour ñu voter, ñu jóg taxaw, surtout sénégalais kii franco-sénégalais yu nekk à côté de Saly. Saly zone boobu nag ñu fa nekk, am na ay français yu fi nekk, mais la plupart boor ba bële la ñuy bëgg di voter. Loolu on le refuse, on le refuse. Donc dañuy wax suñu mbokk français yu fi nekk fii Sénégal, maa ngi woo sama mbokk alpulaar yi dans le Fouta, surtout ñoom, parce que waa extrême droite nee nañu ak gauche bu ñu yéegee, ñun ñi am ñaari nationalité yi dañuy seetaat suñu bopp, parce que ñoom, pour ñoom, la France était aux Français, maanaam France, français yi ñoo ko moom, ñun bokkuñu ci.
Baatu askan wi la ñuy dagaan. Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen lu mu leen doon junj, wàllu tàggat yaram, mbirum athlétisme. Jàppale ne nag athlète sénégalais wile di Cheikh Tidiane Diouf, moom moomee nag daal day nekk champion d'Afrique ginnaaw itam bi mu jëlee course 400 mètres plat bi, nekk itam championnat d'Afrique bu athlétisme senior nga xam ne itam ñu ngi koy amal fa nga xam ne nag moom moo di ca Douala, ca réew bu Cameroun. Jàppaleen ba tey ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Diouf nekk auteur bu chrono wu 45 secondes ak itam 45 secondes 23 centièmes, nekk sénégalais yu njëkk wi nga xam ne nag daal nay am médaille d'or ci li nga xam ne nag moom moo di 23eel bi yoon bu boobule compétition. Daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo, te itam ñu ñaanal kookoy nga xam ne nag moom moo di Cheikh Tidiane yeneen ni raaya daal di topp ci mbir mu ni mel. Aywa mbokk yi, ñu des ba tey bi la yoon ci wàllu football la ñuy wax. Jàppale ne Teungueth FC daal nay dégg daal yi jëm ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 1 saison 2023 ak itam 2024. Lu ni mel jur aw mbégte ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca gox boobee. Màggal nañ lu ni mel ca stade Ngalandou Diouf. Jàppale ne nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Babacar Ndiaye, di président bu club bi, la mu xamle moo di nag liilee mbégte képp donc la leen jural lenn ci loo xamante ni itam daañu ko taxawal, bu ko defee club bi gën a ñoŋ. Dinañ ci dox wax ko ñu toylu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadbou Diarra.
14 équipes ñoo démarré. Yàlla bu la mayee ndam da ngay sant, parce que mënoon na ko jox ñeneen. Boo xoolee bilan saison bi, 28 équipes pro, benn équipe pro moo am coupe. Tey boo xoolee coupe du Sénégal, MPC la ak Ferry de Louga. Donc sant Yàlla, Teungueth FC di ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp ci, ndaxte Teungueth FC représente tout le Sénégal. Ñu ngi woote, ñu ngi recruter, dañuy woote sax ba suñu jabar yi dañuy mer bàyyi minuit, tellement da ngay wax ak ay joueurs. Booy woo joueur sax da ngay sàcc dem woote ji. Mais ñu ngi ci yéen bi, métti na, mais on représente dignement le Sénégal. Équipe bi dina gën a baax, gën a diis.
Waaw, ñu gën a jox yenn ci ay dayo wala bokk valeur jëm ci wàllu civisme ak itam patriotisme, jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di école yi. Lu ni mel bëgg-bëgg la woo xamante ni Fédération sénégalaise wu sport scolaire moom moo ko daal di xamle. Waaye jàppale ne ngir mu antu faaw ministère wu finance daal di ciy sóob ab loxoom, ak itam ministère yi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal. Ay kàddu la yoo xamante ni Moussa Dia moom moo ko daal di biral. Moom la ñuy teewlu ci micro Cheikh Sadbou Diarra ak Yaya Diallo.
Li ñu gën a yitteel ñun ci wàllu école yi mooy tàggat xale yi ba nga xam ni dinañ am ay jikko yu rafet yi nga xam ni moom la ñu doon ci sunu maam yi, waaye tamit nan la ñu leen war a tabaxee pour ëllëg ñu mën a jariñ seen réew. Loolu nag sport bi daf ci am rôle bu mag bu mu ciy joué. Moo tax bi ñu waxtaanee ak ñoom tamit, ñu biral ñu seen jàppale ni lu tàmbalee ren dinañu fexe ba budget ministère yi nga ñetti ministères yi ñu séq, muy sport, éducation ak formation professionnelle, dinañ fa jël ay xët yoo xam ne dinañ ko jagleel sport bi. Liggéey bi nag ñi ngi ci woon di ci lëkkaloo, comme ni ñu ko waxee, ak fédération sportive yu bari ci Sénégal, ndax ñun waruñoo tàggat ay champion. Li ñu war mooy ñu jàngal xale yi ba ñu réussir ci seen njàng, tekki, am suba liggéey boo xam ne dinañ ci taxaw seeni waajur. Mais dañu ne ñi nga ci xam ne am nañu chance, Yàlla may leen Ay dispositions yoo xam ne ci tàggat yaram mën nañ cee fël am ci lu rëy, ndax gis nañ ni ñi ci génn tamit ñun bu ñu dee daw 100 la ñuy daw, ndax ay contrat yu am ay milliards ak yooyu la. Ñooñu nag bu fekkee ne mi ngi suñu biir, ñu fexe ñun may leen occasion boo xam ni dinañu fël ba nit ñi ràññee leen.
Aywa, ñu waxtaanee randonnée pédestre bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ngir rek daal di addu ci bés bi nga xam ne moom lañ jagleel réfugiés yi ci àdduna wërngal këpp. Jàppale ne bu ñu sukkandikoo ci ligue wu Ndakaaru nag, jàpp na ne loolee nag ngir rek wàllu solidarité gën a dox ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi. Jàpp leen ba tey xeet yi nga xam ne ñoom ñoo teew ci boobule randonnée bari na, waxtaanee nañu si lu bari. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Oumar Niass. Habib Faye moo taataan ay kàddu.
Dañu gis ne war nañ marqué suñu solidarité ci ñi nga xam ne ñoom ñooy way daw làqu yi. Loolu moom moo tax tey ñu ne faaw ñu dox. Mësuñu woon xalaat def li ni mel, waaye tey def nañ ko ndax lii njaboot gi dafa gën a yokku. Te at yi di ñëw am nañ yaakaar ne fédération bi ak ligue bi dinañ dox ci li ni mel ngir mu mën a am. Wan tamit way daw làkku yi que réew mi moom réewum teraanga la. Fii moom Sénégal la, mën nga fi ñëw am fi jàmm ak péex gu doy te kenn du la bundu xatal. Loolu tamit bokk na ci li sabab suñu ko ndajeek tey gi ak ñi nga xam ne ñooy way daw làkk yi. Président district yi ñi ngi fi nag, moo xam bu Dakar la, maanaam 58 club yi ñi ngi fii. Fédération bi nag am na lu toll ci 116 club fii ci biir Sénégal. Dibeer gu jot dinañ amal ab randonnée. Dimanche gi di ñëw nag mën nañ jàpp ne inspecteur du travail ñoom ñoo fas yéene ay randonnée.
Abi Faye, ñu waxtaanee xibaar wi li nga xam ne nag moom moo ñu dàpp léegi. Jàppale ne itam aw dogal wu bàyyeekoo ci coordonnateur bu parti wile di FDS les Guelwaar wi nga xam ne itam jamono yi daal nay nuppi ngir dabe ci li nga xam ne moom moo di mouvance présidentielle. Ginnaaw itam ab séminaire woo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Thiès 22 fan ak itam béstim tey di 23 ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Leneen ci loo xamante ni itam tabbee na ci boobule direction jëm ci li nga xam ne nag moom moo di mouvance bi. Jàkkul ne daañ ci ñëw ak nu mu gën a yaatoo kàddu yi nga xam ne moom président Babacar Diop daal dina koy biral. Cheikh Anta Diop moom moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ci français des nañ lu leen ko digtal. Ñun itam ñu jaar fii daal di yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dieynaba Seydou Ba dina fi teew, xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg ci seen émission Info Matin à partir de 6h30. Dinaa fi teew jukki leen li nga xam ne nag moom la yéenekaay yi di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
Jëlee sa jabar ji nga ànd ak moom France toog fa.
Yëg nga ni Jojo li mu waxoon yépp def ci dara, waxul dara Sylvia.
Oh, bàyyi ma waay.
Bis bu ma waxee Sylvia dëgg bi, bu boobaa di ngeen xam benn Jojo bu dul Jojo bi.
Gisoo ne li nga ñëw si kër gi dafa bari.